Dañuy julli si yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne beneen yonent du ñëw ginnaawam, mooy man la nabiya baadahu, Yàlla du yónniwaat keneen ginnaawam. Yonent boobu nga xam ne alayhi salaatu wasalaam moo fekk àdduna bi fees dell ak i tooñ ak i lëndëm, nit ñi di notante, borom doole yi di not ñu ëpp doole, ñuy toroxal jigéen, ñuy desal ginnaaw jigéen, di néewalante doole, di xeexoo, tasaaroo fii, noonu wante fii. Moom mu ñëw alayhi salaatu wasalaam fexe ba yooyu yëpp mu dindi ko fi te jaarale ko nag ci pédagogique boo xamante ne lépp rafet waaye lépp a jekk. Moom moo réglé mboolem problème bi fi amoon te coow bariwul. Moom moo réglé mboolem jafe-jafe yi fi amoon ci politique boo xam ne nag amoon na ko ci politique islam, nga xam ne ay waxtaan, ay médiation, ay négociation c'est la defee loolu lépp, sallallahu alayhi wa sallam. Yonte boobu nga xam ne moom moo tax Yàlla binduñu, moom nga xam ne moo nekk yërmande ci xeet wi, moo nekk tamit ki dox diggante xeet wi ak borom bi subhanahu wa taala. Yonte boobu nga xam ne moom mooy baabullah, moom mooy buntu Yàlla bi, mooy ki nga xam ne soo bëggee yegg ci Yàlla foo nga jaar ci moom. Jaar ci moom bi mooy foo nga julli ci moom lu bari. Julli ci moom bi mooy di ko ñaanal, te mooy di wax sallallahu alayhi wa sallam lu bari. Yonent boobu nga xamante ne ku mu gërëmul, ku mu kontaanul ci yow, Yàlla du kontaan ci yow. Yonent boobu nga xam ne moo fees dell ak yërmande ak cofeel ak mbëggeel ci xeetam. Moom moomu nga xam ne moo yéene xeetam yi yépp dugg aljana, ba tax lépp luy lu baax lu rafet mu jàngal ko xeet wi, xamal leen ko ba ñu xam ko te soññ leen ñu def ko, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne moom moo leeral àdduna bi ginnaaw bi fi ay lëndëm nekkee, moom moo setal àdduna bi ginnaaw bi mu salte, moom moo jubbanti àdduna, moo orienté waat àdduna bi, tegaat ko ci kaw yoon, redressé ko ba mu jubaat, teguwaat ci siratal mustaqim ba ku nekk jot li nga war a jot, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne moo joxe bakkanam, joxe temps, joxe léppam, moo sacrifié boppam ci léppam ngir xeetam, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne yomal xiyaam du toog mukk dal lu dul ne xeetam yépp dañu dugg aljana, sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla fayal ñu ko, yal na Yàlla dooli ay xéewal ak yërmande ci kawam, Yàlla bu yërmande Yàlla.